Oxe na mota koore.
Yaay na may moofa ino kayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi seetaan seen bi suñu xalaat TV. Gars yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen nuyu comme fi ñu leen nuyu rek, di leen dalal jàmm ci seen bi, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi te bës cloche de notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi rek ngeen mën di ko am en direct. Waaye comme ni leen ko faral toppalee ci wàllu làmb, tey nee naa la ñu ngi fii ci, mën naa ne Géejawaay nekk wala Yëmbal leen nekk, waaye ñu ngi dalal benn champion bu ñuy wax Bébé Dialy, di waajal journée am nag diggante ak moo Boy Lo, nekk journée boo xam ne Mor Diouf moo ko tëgg, Diouf production. Nee naa la grand combat bi mu ngi dox si diggante ak Bébé Jackson ak Thiatou Kairé, waaye toppal na fi ay combat yu neex. Moom Bébé Dialy nag war na ca diggante ak Boy Lo. Nee naa combat bi nag moo nekk combat boo xam ne ñëpp dañ koy bàyyi xel, ndax dañoo boole ñaari xale yoo xam ne dañuy mobiliser, dañuy bëre, buñ bëree mu neex, buñ xeexee mu neex, te buñ te tamit dañuy duy stade bi bu mu fees. Dama koy bàyyi nag mu nuyu ak ñi koy seetaan. Mbër, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna waa ni Yàlla. Jërëjëfe Yàlla suñu borom, jërëjëfe Yàlla suñu borom, jërëjëfe Yàlla suñu borom. Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla rek, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaaru waajur. Waaw, di la nuyu bu baax yow Zil. Waaw, di la ñaanal sa site bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla dem ba doon télé bu stable boo xam ne dañ lay fekk si quoi. Ñu ngi la koy ñaanal ci barke yonent bi. Maa ngi bëggee ñëpp nag, di bëggee sama gaay yi nga fekk fii ni ñoom ñëpp, ku ci mel ni ay ñoom Saam, ñoom Aada ak ñoom sama boy, ñoom Baara, mafia bi yëpp, ñoom laay taalibe, samay rakk doom. Maa ngi bëggee gaay yëpp daal, sama gaay yi nga fekk fii yëpp. Di bëggee nag sama fans club bi yëpp nag. Waaw, képp kuy bëggee Bébé Dialy maa ngi leen bëggee, di bëggee waa Paquetas yëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, Paquetas laa dëkk quoi, di leen bëggee ñoom ñëpp. Waaw, sama fans club bi nag di bëggee ñëpp, di bëggee ñoom Ndiasse, Yeya Abwan, président Serie A, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. Waaw, di bëggee sama ndijaay yëpp nag, ku ci mel ni Ibu Ndaw, aw ma fayam, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Ablaye Ndaw moom it aw ma fayam, di ko ñaanal jàmm. Ñoom ñëpp maa ngi bëggee sama ndijaay yëpp, sama turandoo Jali Birama Thior, di ñaanal sama ndijaay Ndiasse, monsieur Italie, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla mooy ko wér. Di ñaanal sama mag Moodu, maa ngi koy ñaanal nag, moo xam li mu bëgg Yàlla defal ko ko quoi. Di ko wax ni nag làmb ji na ci ñëw teg loxo bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee ñëpp nag, maa ngi bëggee waa Alba yëpp, maa ngi leen di bëggee, di bëggee waa Géejawaay, waa Yëmbal yëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen woo ci làmb ji bu baax. Képp kuy bëggee Bébé Dialy daal, bëggee naa la bu baax, di la woo ci làmb ji quoi, ñëw wax na la nga ñëw teg ci loxo. Waaw, wax ni la 17 gaan nañ ñëw jàpp si bu baax a baax, ñu dem stade ba yëngal foofu ñëwaat incha allah.
Nga nekk mbër moo xam ne fi nga dëkk, mënuñu wax ne Yëmbal nga dëkk wala Géejawaay nga dëkk, frontière bi nga dëkk daal.
Waaw, doy na waar daal, parce que mënoo benn tànk baa ngi Yëmbal, benn tànk baa ngi Géejawaay. Mënoo ñëw ne Yëmbal laa dëkk, mënoo taxaw ne fësal ni tamit Géejawaay laa dëkk. Waaw, amaana tamit sama écurie Géejawaay la nekk quoi, sama écurie Géejawaay la nekk.
Moom yaakaar naa Yëmbal la moom.
Waaw, fii moom waaw yëpp jëm caare kaw 3 xuma. Waaw, ci Yëmbal la daal, lépp lépp Yëmbal la quoi. Waaw, mais nag di bëggee waat tamit nag sama gaay yëpp nag, ñoom ñàbbu Seydou. Waaw, Pala oma fayam moom it, billaay Njaay oma fayam de, barki alxuraan, Baye Gaynde. Waaw, ñooñu oma seen fay quoi, foog ma jiital leen quoi balaa ma leen a fàtte, billaahi.
Ngay waajal bés, mais bala maa ñëw ci sa adversaire, bëggoon naa xam turu Bébé Dialy bi fa la jógee.
Non, Bébé Dialy bi sama ndijaay la jógee rek, Jali Birama, Jali Birama Thior.
Ah, Jali Birama.
Waaw.
École Jali Birama bi dëkk Sam-Sam.
Waaw, moo fa nekkoon fa tëdd fil. Waaw, léegi après bi mu bàyyee bëre noonu, ma ni pourquoi tur bi mënul kon ne quoi si.
Da ngaa ñëw décalaat tur bi.
Non, nice.
Continuer ko.
Lu leer.
Actuellement ci ñaata combat nga toll?
Instant bii nii maa ngi ci six combats, bii may bëre nii mooy sept, cinq victoire, benn défaite, waaw.
Cinq victoire, benn défaite.
Waaw.
Ndeysaan, ngay waajal bis bu mag nag, bis bu am solo sa diggante ak Boy Lo. Nooy waajee bis boobu?
Non, bis boobu noonu maanaam waaju ma ko sax, pare naa de. Wallahi bu doon nii nii nii, buñ ma woowoon nii na ma ñëwal arène nationale bëre si, barki alxuraan pare naa.
Te teel a premier.
Wallahi lazim.
Teel a trois.
Tey la trois nii, buñ ma woowoon ne ma lamb ji tey la nii, dañ ko arrière. Wallahi ma dem bëre ji.
Loolu moom foo ko teg? Da ngaa Da ngaa wóolu sa ñaan wala da ngaa wóolu sa doole wala da ngaa wóolu sa.
Non. Non, pas loolu sax, xam nga rek dañuy naan mbër bu ndaw du pare, du préparé quoi, day pare. Waaw, man looloo ma dal rek, ma ne ko looloo ma dal rek moo tax ma waxee noonu quoi.
Ndax xam nga ki nga jël, Boy Lo?
Boy Lo, non, xam naa ko, xamul nii nii rek. Ma ne ko xam naa ko, xamul nii nii rek. Te en plus tamit fekk naa ko stade, seetaan naa ko, compte mook sàkkal laa koy doog a gis, xam ni kii mooy Boy Lo quoi. Waaw, mais nag naa ko ban di ko wax ni nag.
Ndax gis nga ci moom bëree?
Non, nice, moom champion la.
Champion la de.
Mën na lépp te am na lépp tamit, toll na ni mbër yi toll, mat na mbër.
Parce que damaa dégg ne keroog mu ne ma carrément booy nga daan yëpp da nga leen ëpp doole. Man ko yow yaa ma ëpp doole, waaye bu jour ba incha allahu rabbi dinaa la daan.
Kon daal jour ba moom du yomb kon de.
Non, maanaam Boylo daf maa umpale.
Daf laa umpale.
Boylo daf ma umpale quoi, xamuma de, barki alxuraan xamuma nag, daf ma xeeb lool. Xamuma quoi, amaana nag, amaana bu ma xamoon dëgg dëgg dëgg. Boylo avance yi mu jéggi bëri na de, ne Bébé Jali daal la ko teg quoi. Ne Bébé Jali la ko teg, mais nag dafa leer ni lii du yomb si moom de, du yomb si moom ci benn côté, benn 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 benn.
Sax tamit dina yomb ci yow tamit.
Non, affaire yi.
Yi ñaari da ngeen nekk ñaari xale yoo xam dañoo nekk ci yoon.
Non si du yomb quoi.
Boo leen jugee tamit dëkk ñoo leen di topp.
Mais bu soobee Yàlla.
Da ngeen di bëre muy neex.
Bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi, maay dem Boylo xaar rek. Waaw, man maay dem de.
Yaay dem.
Man maay dem de.
Da ngay dem bàyyi ko fa.
Non, xaw ma damay dem bàyyi ko fa xaw ma, waaye daal bu si Yàlla andee maay toog plateau te maay gërëm de.
Ndax bu ñëwoon tey ne la ñëwoon ñu xeex, ndax ñeme nga ko seet?
Boylo du xeex. Non, Boylo du xeex ak man de, mais mi ngi woote ci loolu nag, mais du xeex ak man. Non, non, déedéet. Boylo kooku du xeexkat. Non, moom du xeexkat quoi.
Am du xeexkat.
Non, moom du xeexkat.
Bëri day bëri le.
Moom laa la wax, moom du xeexkat, da lay jéem a cokkaas.
Bu nekk dafa am lu mu laaj.
Da lay jéem a cokkaas daw jël ci suuf, mais Boylo sañ ta xeex ak man.
Ndax bu xeexee yow ñeme nga fa?
Non, non, Boylo bu xeex ak man ma kaawoo ko. Boylo su xeex ak man ma kaawoo ko de.
Bu xeexee ba nga yóbbu.
Bu xeex ak man de, bu si Yàlla andee ma kaawoo ko. Moo yóbbu arrêt door mu wàcc. Incha allahu rabbi.
Kon daal combat bu daal xam naa ne moom pare ngeen pour xeex, pare ngeen lépp lu mu laaj rek.
Billaahi des na si moom rek. Moom maanaam des na si moom quoi, dafa des si moom Boylo rek. Moom des na si moom lu mu pare rek maanaam moom.
Bu ñëwee ne la nañ bëre nga bëre. Bu Xeex ngeen xeex.
Wóor na. Non, affaire yi moom fu mu jaar dina mos moom. Duñ bëre rek moom, man bu ma woowee si bëre sax dina mos quoi.
Combat moom bëgg naa ci ardo. Xaw ma ne ardo nag, xaw ma ne ardo kan lay faj, mais bëgg naa ci ardo.
Billaahi wallaahi watallaahi. Boylo bu ko sampee bu soobee Yàlla moom déggoo ma xanaa bu dóor mu daan di am mooy daanu, bu ardo di am mooy dem ardo bu soobee Yàlla.
Wóolu nga sa bopp de. Te ki ngay dayanteel ndaanaan la.
Yàlla bari na sutura quoi. Ma ne ko Yàlla bari na sutura.
Ndax ci côté entraînement noo ko préparé wu?
Non.
Nga doon def.
Ànd ak samay coach rek, sama coach su ceer kooku oo ma fayam, barke alxuraan seen caali kooku oo ma fayam, billaahi. Teg na ma lim ma war a teg, nañu lim ñu war a teg yëpp, barke alxuraan. Lim ñu war a teg yëpp teg nañu ko. Ñu yóbbu saal coach boo xamante ni daal sa waay du ñu tànkam lu daal, barke alxuraan du ñu tànkam lu de, billaahi. Te di ko ñaanal rek, moo xam li mu bëgg Yàlla defal ko ko. Mi ngi may woo léegi nag di ma jaale, di ma tàggee papam quoi. Waaw, dinaan ko Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaare ko àjjana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak coach su moomoo. Mais nag di bëggee tamit sama coach yu nekk écurie ba quoi, Père Bass moo ñu takkal gants yi, kooku amuñu fayam, barke alxuraan amuma fayam de. Boy Thiam, coach su Boy Thiam amuma fayam moom it. Di leen ñaanal rek Yàlla leen Yàlla jàppale. Waaw, di leen wax ni tamit sama yéene ci ñoom dañu gulle li ma leen waxoon rek, barke alxuraan. Man ak ñoom ba bu si Yàlla andee incha allah ma leen di waral oto, ma leen di jox ñuy war oto incha allahu rabbi. Père Jegaan tamit encore moom it oo ma fayam, billaahi oo ma fayam moom it. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek. Maa ngi leen di ñaanal ñoom coach yëpp daal jàmm, ñoo xam nañ bëgg Yàlla defal na. Pape Thiam, Pape Thiam, billaahi oo ma fayam de, barke alxuraan. Pape Thiam moom it boobu ba léegi gaan mi ngi ciy jàpp contact yi, contact yi duñ teg lu metti. Naka gars yi jël ay Serigne Ndiaye do dañ koy daw, ñemewuñu ko, nañ ko jël ay góor a soog seeti leen ko bu ñu jël ko gaan nañ ko jël, billaahi wallaahi wa taala. Arsenal moom it sama papa la, moom oo ma fayam, sama papa la de, billaahi. Moom it gaan affaire yi ba léegi bàyyiwul, daf may teg yu metti, billaahi wallaahi wa taala. Écurie ba yëpp daal, Modou Kolobane, Modou Kolobane moom it kooku man oo ma fayam, barki alxuraan, jëmm jooju kenn la si man, billaahi. Moom it gars yi dañ ko war a jël, moom it dafa war a am combat quoi, barki alxuraanu karim. Waaw, di ñaanal daa sama doom nday, Yàlla na ko Yàlla defal ndam tey lu seddu guy, billaahi, maa ngi koy ñaanal. Waaw, di bëggee nag waa écurie ba yëpp nag, maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. Gaynde daaru sama doomu yaay moom it, waaw, booba léegi ñu ngi ci nekk, bàyyi yaa ma gën a xam, nekk si làmb ji booba tey bàyyiwul quoi. Paquetas moom it ba léegi bàyyiwul tamit moom it. Waaw, dama leen kii rek, yaa ma gën a xam, na ko gars yi jël tamit mu bëre.
Nga xas-xasoo ak moom, nga wax ak moom carrément. Le 17 loo koy indi?
Non, man Boylo instant bii nii oo ma lu may wax ak moom, oo ma lu may wax ak moom. Le 17 incha allah na ñëw samp jaagay rek.
Contrat moo leen Moom ndeysaan, macha allah, day chaque jour, chaque année rek mën naa day génne ay révélation, day xool ay xale yu nekk ci yoon
Man loolu rek laa am lu ma koy wax quoi. Non, Diouf moom bu si Yàlla andee incha allahu rabbi dina bég quoi.
Mor Diouf bari bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, man bu ma ñëwee, bu gaa yi yeexee, kenn du am foo xaj. Diouf moom it maa ngi koy ñaanal tamit, yaakaar gi mu am si ñun ba tëgguñu quoi. Waaw, Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Waaw, affaire yi réussir daal ba mu bëgg daal, ba nga xam ne dootul tëggati ñenn ñu dul ñun daal. Loolu maa ngi ko koy ñaanal quoi.
Jàmbaar la, borom baax.
Waaw, borom baax la de, maa ngi koy ñaanal bu baax, di bëggee sama ménagère as tamit bu baax, di ko ñaanal jàmm quoi.
Sa adversaire, maa bëgg nga yóbbante moom kàddu bu mujj, nga wax ko loo xamante bu ko déggee dina xam ne jour ba moom combat bi lii lay demee wala naa lay demee.
Non, Boy Lo, lenn laa koy dolli laat rek, lenn rek laa koy waxaat, muy lan? Am na benn kàddu bi ma wax nag, dinaa ko xaar nag, dinaa ko may quoi. Boy Lo nee na ma bu arbitre bi ne prip, une minute, une minute ci lay bëreeg man, ci la may daan. Une minute, une minute la ma Boy Lo may, te une minute yooyu dinaa ko may, dinaa ko taxaw may ko ko quoi.
Bu ñëwul?
Dinaa ko taxaw may ko ko, déglu ko, mais dinaa ko xamal ne ko samay 10 secondes xajul ci moom.
Wax la moom mu dégg.
Boy Lo, say une minute dinaa la ko may de, say une minute dinaa la ko may ba mu mat sëkk, waaye boo taxawee ba ma jàpp la, samay 10 secondes xajul ci yow, xajul ci yow de. Loolu lu leer la nag, man maa la ko wax. Seetaanal samay làmb, man nee naa la yow boo bëgg, boo ma bëggee xam dëgg dëgg dëgg, xoolal, tegal samay làmb nga teg say làmb. Zil sa waay na teg ay làmbam, teg samay làmb mu xool.
Combat.
Na teg ay làmbam, teg samay làmb mu xool quoi. Boy Lo bëriwut ak koo xam ne bëriwu ma ak moom. Booy Faali du seen morom. Faali sama compte man ak Faali, seetaan nga ko? Ah, est-ce que seetaan nga sama compte man ak Faali?
Seetaan naa ko.
Seetaan nga ko bu baax. Lan laa def foofu? Te Faali ndaanaan la, Faali mbër mbapat la. Man ak Sow Gueye, seetaan nga sama compte man ak Sow Gueye? Sow Gueye anamu te moonte champion la booba léegi gaan mi ngi fi tegale ay vidéo rek, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla na yokku ah.
Mais lamb la rek.
Waaw, noonu la demee quoi.
Nit lamb sax, nit ki sa mën nga kaa mën nga ñëw mu daan la.
Noonu la demee, mais tamit nag booy bi fi mu jël lamb ji yëpp teg nii ma la sum waa ji jàpp, waaw.
Non, lamb ji moo àgg foofu parce que da ngeen nekk ay xale yoo xam ne da ngeen nekk ci yoon. Xam nga lamb combat bi combat déclenché la.
Mais nag ni mu ko yombalee yombewul noonu de.
Bu ci nekk boo ci génne am na fu mu la mën a yóbbu, ndax loolu tamit yéen a ngi koy bàyyi xel.
Ni mu ko yombalee noonu yombewul noonu de. Billaay wallaay watallaahi. Boy Lo, su loolu tànk yi nenge njaram bi de, leer laa lay wax nii. Jàppaan bi fu mu jaar bopp dafa des de. Lu leer laa la wax nag.
Waaw, bàyyi la nga woote rek, nga woote ñi nga xam ne ñu nga bëgg jàpp ci combat bi, ñu jàpp ci, parce que moom mooy loolu, émission bi ñu mel ci waxtu instant yi mi ngi jeex.
Waaw, maa ngi woo képp kuy bëggee Bébé Dialy rek. Waaw, di woo Bara Gaye mi ministre kii Omar kii Bara Gaye monsieur le maire, honorable député Omar Yaya Sow. Waaw, maa ngi leen di woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Omar Yaya Sow ñëw jàpp ci làmb ji bu baax. Baye As douanier, maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax, na ñëw jàpp si. Waa Nobaaf, li ma leen waxoon rek, waa Nobaaf, li ma leen waxoon, làmb ji seen làmb la quoi, juguma ci loolu ba léegi. Ñëw leen ngeen jàpp si bu baax a baax a baax. Waa Nobaaf, ay see jokko, maa ngi leen di woo ci làmb ji bu baax a baax a baax, nañ ci ñëw jàpp. Waaw, ci woo Samba Sow, Samba Sow maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax, na ñëw jàpp si bu baax. Samba Sow, grand Samba, ñëwal jàpp si làmb ji. Maa ngi woo Bamba Sow bu Omar Yaa, maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax, nañ ñëw jàpp si. Maa ngi leen ciy woo bu baax, nañ ñëw jàpp si. Ay ñoom Pa Aliou, gaa yëpp maa ngi leen ciy woo. Maa ngi woo waa paquetage yëpp ci làmb ji, waa Alba, ñoom Marle 2, maa ngi leen ciy woo bu baax. Pape Thiam, di leen wax ni nag open press bi la 14 la quoi, ñëw leen ngeen ñëw jëmmal affaire bi. Waaw, di ci woo waa Géejawaay yëpp, képp kuy mbëru Géejawaay, képp kuy mbëru Yëmbal, woo naa la ci. Waaw, di wax ni nag Mar, grand Mar quoi, Mar maa ngi koy ñaanal, parce que li ma ko wax rek, nee naa ko Diouf, sargal bi mu lay sargal da nga koo mérito quoi, da nga koo mérito. Nekkul loo xamante ni comme c'est que mooy loolu, da nga koo mérito de. Fii li nga liggéey rek lañ lay fay sa waay. Boo ñëwoon man mel ni fi mel la sum waay ji benn kii nii, kenn du la sargal, kenn du la defal dara. Kon nag sa waay, yow ñu ngi lay ñaanal jàmm, yaa xam li nga bëgg ci làmb rek, Yàlla na la ko Yàlla defal. Maa ngi koy ñaanal ñëpp, di ñaan di wax ni waa Yëmbal yëpp gaan, waa Géejawaay yëpp nañ ñëw jàpp ci affaire yi, bàyyi képp kuy bëggee Bébé Dialy. Waa di ñaanal nag sama yaay Ndey Penda bu baax, maa ngi koy ñaanal, moo xam li mu bëgg Yàlla defal ko ko quoi. Billaahi, xiifuma maruma ndax moom, barki Seydina Mohamed. Li ma koy wax rek, sama yéene ci moom après la quoi, sama yéene ci moom après la. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Maa ngi woo sama maara yëpp nag, maa ngi leen di woo nag, nañ ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax. Sama maara yëpp maa ngi leen di woo. Moustapha Diouf, Moustapha Diouf, Maa ngi koy woo bu baax a baax, maa ngi naan ko lamb ji sa lamb la. Booy bi dafa war a tëj gémminam de, Moustapha Diouf. Waaw, doomu yaayu Zil. Non, pas loolu sax, doomu yaayu Zil. Waaw, maa ngi koy wax ne bu baax lamb ji lamb ba quoi. Issa sama mara, maa ngi naan la lamb ji tamit sa lamb la, ñëwal jàpp si bu baax a baax Seyna Issa. Waaw, yow kenn du yow ci man, billaahi. Alsan Kelly, waaw, moom it maa ngi koy wax ne ko lamb ji lambam la quoi, na ci jàpp bu baax moom it. Waaw, Seyna Umar Top, Seyna Umar Top ba ma fayam, ku baax si man a ngi noonu, kenn ci man, barki alxuraan. Maa ngi koy ñaanal jàmm nag, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm te defal ko mbooloo mu jullit. Waaw, ma Pambañik, waa Njanda, maa ngi leen di woo ci làmb ji bu baax a baax, kër Pambañik maa ngi leen ci woo bu baax. Waa Joal, Bamba rakku Arsenal, maa ngi leen di woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Nga wax ni waaw, ñoom Matar ba Birane Joal, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal mu am tan bu baax a baax a baax, ak gaa yëpp, ñoom Ndiaye Roubé, ñoom Papa Ndiaye, ñoom Ibra Ndiaye, ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji. Maa ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm bala di set ñu ñëw jëmal làmb ji. Bamba, làmb ji sa làmb la, Bamba Joal, làmb ji sa làmb la. Waaw, di wax ni gars yi nag nañ ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Làmb ji seen làmb la bu baax, ñëw leen ngeen jàpp si. Non, yow Zil Baye da nga yow mooy loolu de. Di wax ni nag sama ndijaay Ibou Ndaw oo ma fayam de, barki alxuraan. Boobu ba léegi bàyyiwul te ba tey gis naa ni may taxawoo quoi, oo ma fayam. Waaw, encore di bëggee waat sama coach yëpp tamit, oo ma seen fay. Père Bass oo ma fayam de, barki alxuraan, oo ma fayam moom it, ndax mi ngi ciy jàpp bu baax. Père Jigaan, maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax. Waaw, Père Ibba, maa ngi leen di ñaanal jàmm, ñëw leen ci làmb ji, seen làmb la quoi. Billaahi, Boy Thiam, làmb ji seen làmb la. Sama coach yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Coach Thiam maa ngi lay bëggee, maa ngi bëggee ñëpp, di ñaanal Cheikh Thiam, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Di wax ni nag waa Alba, làmb ji seen làmb la, ñëw leen ngeen jàpp si, ñëw leen ngeen jàpp si làmb ji, seen làmb la. Waaw, maa ngi ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee sama njariñ, ak sama maam. Sama maam tamit maa ngi koy ñaanal, Yàlla bàyyi ko fi mu fekkee sama njariñ ci barke yonent bi. Ablaye Ndaw, maa ngi ñaanal sama papa, Yàlla bàyyi ko fi encore moom it mu fekke sama njariñ. Di ko ñaanal papa yi mbooloo mu julit ak yaay mbooloo mu julit, bañ fekke seen njariñ doom yi. Sama mag Bale Sall, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Waaw, wallaahi moom oo ma fayam depuis ma nekk xale ba léegi, wallaahi amul lu mu deful ci man, barke Seydina Mohamed. Waaw, sama doomi baay yëpp oo ma seen fay. Ndey Faatu katam jenn abi, wallaahi namuma dara, moom it day toog ba mu neex ko sax ma la sum waaji gaan mu jàpp si, yaa ma gën a xam. Billaahi, ba démb rek si mujj, oo ma fayam. Billaahi wallaahi wa taalaahi, sama doomi baay yëpp, sama doomi ndey yëpp, ñoom doom góor a sama gaay yi nii, billaahi oo ma seen fay. Ñoom Ada Fass, gaay yi booba léegi nag gis naa niñ ci jàppee, ay ñoom Sam, billaahi wallaahi ñu ci jàppee booba léegi gis naa ko. Ñoom Baara boo yëpp, Baye Gende, waaw, Pa Malick mbër, gaa yëpp daal dañ siy jàpp daal, barki Seydina Mohamed, oo ma seen fay. Na gaa yëpp génn ñëw jàpp si. Ay Modou Colobane moom it oo ma fayam quoi. Zil, yow maa ngi lay ñaanal rek, sa site bi maa ngi lay ñaanal Yàlla na dem ba doon télé bu stable, nga xam ne gars yi ñooy ñëw di la seet si, gars yaay ñëw di la seet si quoi, nga leen di dalal quoi. Billaahi maa ngi la koy ñaanal, Yàlla na la Yàlla defal lool te Yàlla teggil la coono gi nga nekkee quoi. Incha Allah Yàlla mën na ko, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di ñaanal ñëpp jàmm, di naan Njaase ay yaa samay doomi ndey Kila ak Prince, samay doomi ndey lañ quoi. Billaahi wallaahi nañ ñëw jàpp si bu baax. Abu séeri yeeyaa aw ma fayam de, barki alxuraanul karim. Coono gi muy daj yëpp gis naa ko nag, mais du ma ko wax dara nag. Coono gi muy daj yëpp gis naa ko, mais dara du ma ko wax. Ñoom Ron paquetas, gaa yëpp gis naa coono yi ñuy daj ci làmb ji, ñoom ñëpp gis naa ko. Ñoom Sita Youssou sama ndijaay, Pa Amad Vendaw, Youssou Papa Ndaw, Bada Modou Sall sama mag, sama tante Adel, waa kër gi yëpp, ñoom Ngayta, billaahi maa ngi leen di ñaanal. Waa Rukuba yëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ni daal gars yi làmb ji seen làmb la bu baax, jàpp leen si bu baax a baax a baax. Bëggee daal waa paquetage yëpp, képp kuy jàppale Bébé Dialy ak képp ku bëgg Bébé Dialy rek maa ngi lay bëggee. Sama booy yëpp maa ngi leen di bëggee, booy paquetage bi yëpp maa ngi leen di bëggee, billaahi booy yëpp oma seen fay. Ay Lamine Baara, billaahi booy yooyu noonu samay père yooyu amuñu ma oma seen fay daal, billaahi.
Mais bâche bi yaa ngi ne trop, kam moo ko defar?
Waaye baas bi benn gaan bi ñuy naan Omar fii nii, Omar moo ko dóor quoi, billaahi moom it oma fayam, billaahi moom it oma.
Dafa def lu rafet lu ci boole ci ay say yeeg yëpp nga xam ne.
Non, nice, billaahi ay say cosaan tamit, ay say cosaan TK.
Waaw, dëkk bi làmb ji seen làmb la quoi, nañ ñëw jàpp si bu baax, làmb ji seen làmb la. Boo xalaat ay farba yëpp nañ ñëw jàpp ci làmb ji quoi, déggoo nañ ñëw jàpp si làmb ji, làmb ji seen làmb la bu baax a baax a baax. Waa tool bi te leen naan gars yi di leen wax ni nag open press bi la 14 la, open press bi la 14 la, nañ ñëpp jàpp si. Képp kuy bëggee Bébé Dialy génnal nga ñëw jënd si kolu Bébé Dialy, kolu Bébé Dialy ñëw leen ngeen jënd si bu baax a baax a baax, ñëw leen, waaw, ñëw leen ngeen jënd si bu baax. Di bëggee ñëpp nag, waa kër ñoom Ndeye Penda yëpp maa ngi leen di bëggee, di bëggee suñu waa kër ñëpp, maa ngi bëggee ñëpp. Dinaan la nag xolal le 18 incha allah bu la neexee mun nga teewaat fii.
Kon Nga daal le 17 yow.
waaw. Non, yow déggoo ma de, sa waay ak nu mu mënta demee lamb ji bu jeexee ci guddi gi man maa lay def signe bu soobee Yàlla.
Wala nga sa bopp de.
Mais su ma wóoluwul sama bopp nan laay def? Damay ñëw man la su waay ji jël lépp sëf ko bërëb bi.
Lamb ji fi nga yomb, ni nga ko yombalee tamit yomb na de.
Non, pas yombalal sax, yombalu ma ko de, damaa gëm sama bopp rek te xam ne man damaa nekk nit koo xamante ni sa waay noo toll bu ma la jàppee day jeex de. Man sa waay man noonu la ma Yàlla bindee rek, jàmbaar.
Wóolu moom problème wala yaa am problème?
Boylo am na lamb de, Boylo am na lamb lu bëree bëree bëri, am na lamb billaay wallaay, am na lamb billaay wallaay wa tallaahi. An la demee nag, jàmm si yéen rek.
Waa gars yi, mi ngi noonu tey loolu la leen indiloon. Ah, ñu ngi woon fii si Yëmbal. Man moom fii moom nee naa mu may frontière Yëmbal ak Géejawaay, mais ñu ngi bëgg gars yi nga xam ne yéen a ngi doon bàyyi xel bu baax a baax seen bi, ah, di kontaan si yéen bu baax, di waat comme ni leen ko faral di toppalee ci wàllu làmb rek. Waaye nag dañuy ñëw teew ci sargal bi nga xam ne mooy Diouf du koy sargal ki nga xam ne mooy suñu grand Mar. Nee naa sargal boobu sargaloo Mar kese, waaye nee naa la askanu làmb yëpp nga sargal, waaye tamit waaye Yëmbal tamit nga boole sargal, ndax Mar moom ñëpp xam nañ ko ci disponibilité am, baaxaayam, ubbeekoom bi, yaatoom. Nee naa ko foo ko soxla rek boo ko wooyee Mar mu bàyyi itam yëpp ñëw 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 jàppale la si. Kon loolu tamit dañ ko ci ñaanal bu baax bis bi. Waaw, Yàlla doon ay bisi bés ba dem ba di ko tuddee ay drapeau yu mag, ndax sargal bi moom nee naa sargal bi si ñëpp lañ sargal. Kon loolu dañ ciy kontaan bu baax. Mor Diouf, ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax a baax.
Sama tante Khady Fall, sama umpaañ, ma fayam quoi, billahi da siy jàpp nice, wóor na Yàlla. Aysatu jawaru Pamat Siri Pamat o ma fayam de, barki alxuraan. Moom it day toog ba mu neex ko ni ma la sum waa ji mu wéef ma quoi, ne ma jëndal reer, billahi wallahi wa taala. Di wax ni nag sama yaay Ndey Penda mooy jaay caagir bi de. Waaw, caagir bu neex bi ak ngalax bi quoi. Képp ku si bëgg wala képp ku si commande rek, waaw, numéro mi ngi fi quoi. Ku def Bébé Dialy signe rek bu soobee Yàlla mooy loolu quoi, di nga ci am quoi. Waaw, noonu la demee quoi.
Mi ngi noonu, affaire mbër la, mbër moom nee naa da ngay tàggoo ba si yàgg sax mu felaal micro bi. Mais comme ni ñu ko faral di toppalee ci wàllu lamb rek, maa ngi nuyu tamit waa koñ bi nga xam ne fi laa ñëw nii. Maa ngi nuyu sama xarit tamit Pamaat bi nga xam ne moom yaa ngi koy nuyu, moom sama doomu ndey la, maa moom ñoo jàngandoo ci daara ji, nekkoon noonu tamit sama waay tamit. Di nuyu waa famille yëpp tamit, di leen ziar bu baax a baax, di wax gars yi di leen gën a abonné bu baax ci chaîne bi te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee vidéo yi rek ngeen ma di ko jot en direct. Kon gars yi, ñu ngi leen di tàggu fii ak beneen champion ak beneen daanaan. Jërë ngeen jëf.